Kitis. Kitis mooy wane ne wàccoo naag li ma ameel état yëpp. Kon kii ñu doog maa fay. Léegi bu dee privé, état mënu fa loolu. Moom mu ne privé bi, yow de mënumaa ñëw ci kii di ko fayeeku ndax mën na maa rëcc. Waaye yow mënumaa rëcc. Yow jëlal ma mbir mi tey ma wan la comme ni ko président Diomaye waxee. Maanaam mu am benn suñu kenn ci suñuy wayjur wala suñuy mbokk faatu. Ma bind tàgge bi ñëw jox la. Tàgge bi exonéré wuñ ko, maanaam defuñ ko mbaa Yàlla. Maanaam tey ñu ñëw ñu nga ne ma 100 000 laay fay. 100 000 yi état ne waaw, Saa Wolof dana la fay 100 000, waaye teg ci 18 000. 18 000 teg ko ci 100 000 yi. Bu dee 2000, 10 000 ñu ne la teg ci 1800. Waaw, mais 1800 yooyu yow moomoo ko.
État bee ko moom.
État bee ko moom, te yow sax joxoo ko ko, dañ ko nit la ko jox ne la joxal ma état. Yow mii bu ma doon may pap ne ñëw ne pap yow jox pap 200 000 francs joxal la ko. Yow pap ma ñëw laaj ko, ah mbaa di joxoon na la? Mu ne ma joxuma 200 000, 50 000 la ma jox. Ma ne ko ah joxoon naa la nangam de, lu pap def ak yow? Tu la poñe. Mais da lay poñe, mooy li état def.
D'accord, mais
Léegi non, foofu ñu ñëwaat fa. Beneen bi mooy ñi ngay liggéeyloo ba pare dagg ci ñoom joxaatoo ko ke ndegam yow da nga koo daggoon ci ñoom denc ko. Fu mu jëm? Kon problème bi mooy atte bor ak fay, baax sa alal maye sab der. Bu amee Macky Sall bu ñëw ne la may na la, est-ce que kooku war na laa may? Nu ngeen koy waxee, nul ne peut prévaloir de sa propre turpitude. Voilà, yow xam nga ne kii lay may mënu laa may, sañ na laa nag faye ma nii, maanaam ne la fay ma ko ci 10 at bu ko neexee, ndax yow da li nga yor daa diis, waaye fay ma. Mais xam nga kan moo la mën a may? Ensemble.
D'accord.
Loolu amnistie lañ koy waxe.
Amnistie
Amnistie dette fiscale. Su dul loolu mënu ko. Yow léegi yow nga ubbi jàng fa nga war a jànge, am ay nit yoo xam ne ay kii lañ, cabinet comptable lañ wala nangam, xam ne mbir miy doxee. Ñooñu yow bu fekkee waxuñ la ko li taxoon nga jël leen, defuñ ko, dàq leen. Xam nga ko yow tamit, sa njàng may na la ko ba nga ñëw bi sa baay di la jàng dalaa yóbbu ci auto école yu seer. Doomu Youssou Ndour fi mu jàngee, ñeneen am na ñoo fa mënta jàngee de. Nga ñëw taxaw, kon xam nga loolu yaa ko tey. Kon waroon nga fexe tey ba ñi nga teg problème du am ba état tey di la topp.
Mais ñoom nee na naam ñi ngi doon fay, waaye dañoo bëgg rek ñu jàppale leen ci seen ay compte itam bloqué nañ ko et tout.
Léegi nag li fi am mooy
Nga jàpp ñoom est-ce que njëkk nañ ko wax bu yàgg, Bouba Ndour moo ko njëkkoon wax, est-ce que ñoom jamono ji nekkuñ ci fayit?
Xam nga ñoom lan lañ doon fay? Impôt sur le kii revenu bi nga xam ne moom la entreprise boobu lañ mën a wax. Waaye am na ci boo xam ne du ñoom, ñoom du ñoom ñooy fay. Maanaam yow ma fay liggéeyee, yow lañ jël sa 5 %. Maanaam tey bu dee 200 000 francs, ñu jël ci yow 10 000 francs teg fa. Loolu moom moo du yow yaa koy fay. Saa Wolof bi ñëw di def lu publicité war a fay 1 million, jox la 180 000, 180 millions yooyu du looy fay.
1 180 000 180.
180 000 francs, 1 million yi nga moom, man damaa fay 1 million pare teg ci. Loolu du sa xaalis. Fay ko mooy li président Diomaye wax. Gis nga àtte bor ak fay, baax sa alal ñeme sab der. Moom dafa waat wàcc ne dana teg réew mi ci yoon, dana respecter droit, dana respecter lii. Bu ko defee may leen ko, lan la def? Def na lu mu parce que du loolu, du ay prérogative am. Mën naa nag nan la nan nga koy fayee, mën na koo def. Loolu am na gëdd def ko. Waaye far ensemble donc mën a def te ensemble def ko woon. Xam naa amnistie bi mënoon nañ cee dugalaale loolu. Waaw, comme dugalaale wuñ ko ci nag, nañ xam ne ñoom la rek.
D'accord. Aminata Touré moom ma ngay dal ci kaw ki nga xam ne moo di Mansour Faye. Ci xam nga Mansour Faye da ko porté woon plainte pour diffamation. Le 27, yaakaar naa le 27 juillet la ñu war a taxaw tribunal. Dem na ba naan ko mais boo ñëwaale tribunal na nga fexe ba di ngeen defaale yéen déclaration de patrimoine, yow ak sa famille Faye, famille Faye Sall bi daal, na ngi defaale seen déclaration de patrimoine, li ngeen am ci réew mi ak li ngeen am bitim réew. Muy mel ni moom day junj loo xam ni xew na ci famille Macky Sall bi ak Marème Faye Sall bi ak ci nga xam ni moo di Mansour Faye. Naka ngay gisee sortie Mimi Touré yi?
Non, Mimi Touré moom man de ni ma ko xamee dama jàpp ne ku sérieux la, ku dëggu la. Ba fi mu ne nii safaan bi moo may bett que li mu wax xamu ko wala da koo diffamé. Mën naa xam ba xam lu raw loolu. Yow nag mën nga nañoo wax ci benn.
Diffamation toppee ci 1000 milliards yi.
Mën nañ waaw Waaw, 8 milliards dama ne mën nañoo wax benn nga yaakaar loolu, fekk na yow sax boo la nga la nar a feeñ tey. Mën naa jóge ci 8 milliards dem ci 20 milliards. Ci lu demee noonu moo tax nag ñu mel ni Mansour Noppee leen war. Jamono bi profil bas. Bàyyi mbir mi mu dem noonu. Boo demante ci yoon nag, ah, yaa fa yóbbu sa bopp. Comme yaa fa yóbbu nag, yeneen mën naa génn te ma te waa ji nag Mimi ku am réseau la nag. Ku am réseau la, rawatina bitim réew. Te ndegam yow li nga bitim réew lañ la xamee woon laata ngeen toog. Laata ngeen toog bitim réew lañ la xamee woon. Bu dimbalee doon am sax, yow yaa daan dimbale Macky Sall. Amoon nga as tuut. Waaye bitim réew da ngay xaw a moytu ku mel ni Mimi. Man nag bu amee ku may ñaanal, bàjjan laay ñaanal moom. Yàlla na fekk li muy wax it moom mu am ci preuve.
Mimi Touré.
Waaw, man boo xoolee
ci diffamation bi ñu koy tuumaal ci wàllum 1000 milliards Covid 19 yi, gis nga nee nañ plus de neuf ministères rattaché wu nañ ci ay détournement de fonds loo xam ni dañ ko waroon dugal ci jàppale askan wi, dugaluñ ko. Loolu itam ci rapport yi nga xam ni génn Cour des comptes, am na itam lu mu ci tudd de.
Non, xam nga man nag yow damay bañ li dal Mimi dal ma. Man saa yoo ma gisee may avancé ci chiffre ba koy wax, loolu wóor ne wala jàppal ne Saa Wolof am na fu mu teg loxo. Waxi Mimi waxam la, gëm naa li mu wax. Loolu moom sañ naa ko. Waxi keneen waxi keneen la. Man li ma lu njutu ba pekk fii laay taxaw wax la ko.
Mais li ma lay laaj mooy dualité bi am entre Mimi Touré ak la famille Marème Faye Sall, te démb ñoom ñoo àndoon.
Non, dafa am ci lu ko Macky Sall woo woon. Dafa am ci lu ko Macky Sall woo. Mimi Touré dafa bàyyi loo xam ne liñ ko doon fay mook Adja Yacine Fall moo ëpp salaire yi bari na. Mën ngaa dajale juróomi salaire ministre.
Ci Nations
liñ ko doon fay ci Nations Unies ak ci organisation yi nga xam ne moom lañ fa doon dem, ëpp na loolu. Namuñu woon dara. Dañu accourté, dañu dindi teggi loolu pour ñëw seen réew. Ku mel ni Mimi ci li ko mu ngi mel ni Sonko mu woo Adja Yacine Fall ci jub jubal jubbanti. Yàlla tere président Diomaye ñuy def leneen. Kon boo Adja Yacine Fall mën nga koo gis mu taxaw taxawaay bu ëpp bee bi muy taxaw. Loolu la problème mu mbokk. Boo xoolee affaire yooyu, yow ku daan wax ay dévolution monarchique di ko xasee Ablaye Wade ci yu demee noonu, te Ablaye Wade wax dëgg yàlla am doomam bu góor nga. Te nag problème bi mooy ki ñu doon xas noonu teguñ ko fu mu mënul de. Ñiñ fa teg yépp, même ba ci électricité beeg mine bi fii, li mu fi jot a def moom Karim, avancé yi mu ci jot a def, règle bi fi mu ko raay yi mu ko tegoon, moom la gars yi continuer. Muy côté plan tàkkal, parce que dafa amoon lu ñuy wax court terme, moyen terme, long terme. Jël nañ ko nag approprié wu ko ak yooyu. Mais loolu daf ci am que liñ doon wax naan ay ministre des ciels nangam nangam, ñeenti ministre. Pourtant jigéen a ngi nii ci jamono yu président Diomaye, ñetti poste lañ ko jox, ñu ngi naan 10 na wala du 10.
Khady Diène Gaye.
Xaj yéen Gaye. Kon Karim Wade mi ñu doon wax loolu ay naan nangam ak nangam, pour man loolu wax la rek buñ doon wax ak yu demee noonu. Waaw, ndegam kooku nag nga doon wax bay wax naan dévolution monarchique ba loolu fal la, nga ñëw toog tey defaat ko yëfi famille wala yooyu. Ku mel ni Mimi loolu da koy frustré. Ku mel ni Aline Badara Cissé loolu frustré woon na ko. Kon loolu mu jàppoon ba xam ko ci ba tax mu yàgg a ñagas seen diggante, loolu moo continuer. Léegi nag wax ji mooy li may ñaanal bàjjan mooy li muy wax yàlla na fekk mu am ci preuve rek yu mu ci wax, parce que man nag xajuma ci gàcca. Man dama taxaw ne ku baax la, ku li muy wax xam na ko, loolu laa gëm. Ba fi ne nii na fexe bu mu rusloo.
Keneen koo xam ne itam woote na ab conférence publique le 16 juillet ngir janoo ak askan bi jàngat.